Et fidèle auditeur yu MMD Média, dañuy duggaat ak yéen ci li nga xamee ni nag mooy deuxième partie wu émission bi nga xam ni ñu ngi koy séq ak ki nga xam ni mooy Meissa Waly Dione. Mu nekkoon nag première partie bu ama am solo boo xam ne nag yaakaar naa seetaan ngeen ko, am na solo lool, séq nañ ko ak moom. Bi nag dañuy dugg ak moom ci li nga xam ne nag mooy situation politique bu Sénégal. Dañ koy daal di commencer ak moom, mu wax ñu situation politique bu tendue bi nga xam ni ñu ngi koy gis fii ci Sénégal, xeexoo beeg ŋaayoo bi nga xam ne dafa bëri bu baax a baax ci jamono ji ñu toll. Naka la jàngatee loolu? Ban gis-gis également la ci daal di am?
Merci, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Comme ni nga ko laajee ci situation politique bu Sénégal, man sama àdduna li ma ci wax yëpp rek, li Sëñ Tuubaa waxoon mooy dañ ko laajee lan moo gën jàmm, mu ni jàmm moo gën fii, moo gën fi ñu jëm. Te nag lépp looy xeeb ba yaakaar ne bu egsee jàmm moo mën a continuer dem, bu egsee mën naa am ay, te bu ay amee kenn du ci mucc. Donc damay woo parti yëpp nag, muy opposition, muy pouvoir, toog waxtaan nekkul faiblesse, toog waxtaan grandeur la sax par rapport surtout nga nekk kilifa. Parce que nit bu la Yàlla xasee jiital, ku mel ni président de la République, bu la Yàlla xasee jiital, jiital na ñëpp. Yonte beeg moo amoon yaa ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Kilifa bu fekkee ne dañu lay yow yaa jiitu, boo waxee ba nag bu ci kenn tag ba wala bu kenn critiquer, ça veut dire que yaa jiital lépp. Damay woo président de la République ni ko waxtaan, fexe réew mi am jàmm, parce que bu amee jàmm moom la amal jàmm, parce que moo jiite réew mi. Bu yàqoo tamit ñëpp la yàqul, waaye moom moo ci raw, parce que ci magistère am lañ koy waxee. Donc benn nit mën naa yàq loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te xam nga barki Dembo Ndiaye ñu ngi wax ay morts yoo xam ne ñun Yàlla daf ñu dimbali, ñu ngi wax fii dafa am 40 morts yu fa nekk. Barki Dembo Ndiaye dëkk bi Turquie ñaat Syrie ñaata nit ñoo fa dee. Soo ko loolu Yàlla moo ñëw mooy dogal. Donc situation politique département national na nit ñi toog, xol yi wàññeekuwaat, ñu toogaat sant Yàlla, jàng alxuraan, jublu ci li suñu sëriñ ci jublu woon pour xol yi ànd nekk benn. Situation bi metti na lool te lu bon mën na ci juddoo. Ku la wax lu dul loolu mu ngi lay wax lu jaadu. Force restera à la loi, d'accord, mais bu Dakar dee tàkk mu nekk Colobane kese, force peut rester à la loi. Mais nag bu fekkee Dakar lay nekk, nekk Yëmbal, nekk Colobane, nekk Dakar, nekk Saint-Louis, nekk feneen, donc ba ci Mbour, boobaa ñun duñ ko mën a maîtriser. Te boobaa les responsables politiques ñoom ñooy nekk agneau des sacrifices, parce que nit ñi buñ tëbee seen kër yi la ñuy dem. Donc ñeneen des duñu am lool. Donc nañ toog waxtaan, waxtaane réew mi, teg ko jariñoo ko, parce que réew mi am njariñ moo ñu intéressé ñun ñëpp. Man loolu laa ci am lu may wax ci situation.
Mais également, est-ce que tamit duñu taxaw wax ci li nga xamante ne peut-être ñu ci bëri dañu jàpp ne ni nga xamante ne ñoom la ñuy jàppee ñi yow affaire politique, politiciens yi la, je peux dire, ni ñu leen di jàppee teguñ ko ci yoon ak yooyu, ku ci wax ku sëqat rek ñu jàpp la. Ñu ci bëri jàpp nañ ni mooy moom indi problème bi nga xamante ni à chaque fois jeunes yi dañuy jóg di xeex.
Non, xam nga nit doomu aadama xamoo lan moo ko modifié tey ba mu jël fital rey nit, parce que xol bu tàngee lu ci war a juddoo rek moo ciy juddu. Bu fekkente ni président de la République ak force de l'ordre dañu jàpp ni tey def nañ lu nga xam ni tey war nañ mën a jàpp nit, d'accord nañ ci loolu ñu jàpp ko. Bu fekkente ne nag lépp loo xam ne mën nañ ko tolooree, nga xam ni mën na ñàkk ñu bañ ko def, donc loolu nañ sant Yàlla bañ ci jublu. Mais li ëpp solo daal ci dëkk bi mooy, li ëpp solo daal mooy quelle que soit la situation, ñu xool nan la ñuy def pour réew mi baax. Loolu man moom laa ci amal intérêt bu may wax. Jàpp ak bàyyeeg mandat de dépôt yooyu, kaso métti na métti waaye goo xam ni kenn yéenewu ko sax sa noon. Donc dama jàpp ni lépp luñ ciy def nañ ko xoolaat bu baax.
Voilà, léegi dañuy wax ci li nga xamante ne mooy méga, xaw ma nu ñu koy waxtee, meeting bi nga xamante ne amoon na Thiès, ñu tournée économique ou tournée politique?
Non, xam nga par exemple man li ma ci jàngat mooy que ni président Macky Sall mooy nekkoon ganu waa Thiès, ni waa région de Thiès kaay leen teertu ma. Gan bu nekk nag ña muy gane ji war nañ ko teertu. Discours yaak yeneen yoog yooyu leneen la ciy am intéressé ma. Beneen bi mooy dafa ñëw nii conseil interministériel pour xool lan mooy doxal la région de Thiès. Jàpp naan dinañ ci jaarale pour fexe ba wut décret boo xam ne day def Mbour région, parce que mat na ko te dañ koy ñaan. Yaa ngi dégg? Donc quelle que soit la situation, waa Mbour buñ déparé dem teertu ko, waa Tivaouane départ teertu ko, waa Thiès départ dem teertu ko, vraiment loolu neex na ci gan guy ñëw. Parce que Sëñ Tuubaa am na fu mu doon waxee naan basasatul wàcci almahu xayru nel xeraa fa kay fa bi man yaati yaatal xar kanam moo gën bernde. Boobu nag ci la waxee ne udaaxiku day fii xabla inzaalu raxli wa yax si bu hindi wa maha jaddi bu dinaa reetaan sama gan avant moo wàcc fi mu yéeg, ndax loolu da koy may courage, boo ko joxee mu lekk, boo ko joxee mu naan, boo ko joxee mu tëdd tëdd. Mu tegaat ci ni a dayfu maxbiratu ahlihi bi mabitihi fa in lam yasal. Gan dina nettali lim fanaane donte laajuñ ko lan la.
Dina ni Kër Maysa laa demoon ii, mais ni mu bëree yow, wala Kër Maysa laa demoon, mais sama fanaan bi neex na. Moo tax ma jàpp ni dañ ko doon souhaiter soyez bienvenue, mu egg si Thiès, lañ fay yaakaar ni moom la fay def, Yàlla na am njëriñ.
Non, mais gis-gis bi nga xamante ni peut-être yow am nga ko, gis-gis bu leen gis-gis bu positif peut-être. Am na ñoo xamante ni gisee wuñ ko noonu, ndax ñu ci bëri jàpp nañ ni affaire politique moom moo tax, affaire peut-être nekk troisième candidature de 2024 moo waral meeting bi nga xamante ni def na ko.
Non, xam nga affaire bi nekkul woon meeting.
Ñu bëri loolu lañ ko jàppee.
Ku nekk yaay xool ni ngay interpréter. Man xam na moo tax affaire troisième candidature 2024 du ma ci wax. Man Macky Sall laa waxaloon. Bi muy wut élection, dafa ñëw fii di ma jàppale ma, ma jàppale ko, mu gañ a nekk président de la République. Muy wut beneen mandat, ñëwaat fii ni ma jàppale ma, ma jàppale ko, mu gañewaat. Te ma dégg ci làmmiñam ni am na ay troisième candidature. Léegi kenn du ma ci dégg kum, kenn du ma ci dégg, te déggatuma boobu ak léegi moom wax dara. Moo tax keneen kuy wax boo nekkoon candidat, man du ma la jàppale. Macky Sall laa jàppale woon bi muy nekk candidat. Moo tax li ma wax ba keroog mu may wax leneen, loolu laay jàpp. Bu waxee leneen, bu boobaa man dama doon gunge nit, mun ma ci néeg bay laa jëm, gunge naa ko ma àgg ci néeg bi, mun ma damay jàll ci beneen bi, fee laa jëm ci beneen néeg bi, gunge naa ko ba ma àgg ci beneen bi. Du ma ko ne kaay ma gunge waat la nga dem feneen, parce que xawma fu muy dem, te nee na ma demul feneen. Man loolu rek laa ci am lu may wax.
D'accord, ci gàttal yow bu la pare woo, yaakaaroo ni président Macky Sall dina déposer candidature?
Dama ne kilifa laa dégg mu wax li mu waxoon, du ma ci weltu ginnaaw parce que gisuma mu del ci ginnaaw, point.
Kon yow xalaatoo candidature am 2024?
Dégg nga.
Bu baax li nga.
Dama ni moom li mu waxoon, moom li ma waxoon ba ñu commencé ak léegi, ñëwaatul ci man ni ma changé na ko. Loolu bala ma cee mën a wax, day bàyyi ba may si man. Li ma lay wax nii mooy du ma namm ko ma xamut, point foofu moom.
Mais lii tey xelu nit ñi mooy meeting bi nga xam ne amoon na Pikine, Amadou Ba dafa taxaw wax ne candidature président Macky Sall.
Man Amadou Ba du sama candidat, du sama leader.
Mooy premier ministre.
Non, dama ni loolu ab décret la. Tey ci ngoon si fii ñuy waxee nii, mënoon nañoo génn wut beneen kayit signé ko pour décret bi dañ. Moom du sama leader, du sama candidat. Bu nekkoon candidat bi Macky Sall di wut, du ma ko jàppale. Booba wutul, boobu politikul, am nañu doon politique nekk fi. Ay waxam du loo xam ni moom am naa ko importance.
Pourquoi amaloo ko importance?
Non, parce que kilifaam leneen la wax ak li bokkut ak li mu wax. Man ñii di wax seen ay wax amul ci man importance. Xamal moo am ci man da man ci parti bu ñuy wax APR laa bokk, fa laa nekk di liggéey, collaborer ak président Macky Sall. Parti lañ am, amuñu benn nit, amuñu ñaari nit, amuñu ñetti nit. Parti day wut nguur, mais parti nekkul benn nit moo fay wut nguur, ñëppay àndandoo pour wut nguur. Nguur bu ñu ciy wut tamit dañ koy waxtaanee. Président nee na keneen ki li mu wax, bu ñu juyee loolu président lay wax lay jàpp. Amadou Ba li mu wax man intéressé wu ma. Xam nga ma tax intéressé wu ma? Mooy que ni dig na fi président lu mënul ba tey.
Lan la ko dig?
Non, en fait dama ne la tax développement demoon na Ndakaaru nekk fa ak keneen, ñeneen ñooñu gañe leen, leneen ak leneen. Man li président Macky Sall wax, ma gis ni yim doon dem élection moom tem concerné ko, moo ko doon gañe. Ñoom ñiy wax ñëpp, ku ci nekk ñu ci bàyyi dem nañ élection ñu gañe leen. Man li président wax laay xaar ba xam na wax lan leneen.
Bari loolu bari na fi, du moom kese de.
Non, déggoo li ma la wax de, parce que moom nga ma tuddal.
Thiès noonu la fa demee.
Non, dama ni loolu moom nga ma tuddal, Amadou Ba moom nga ma tuddal.
Président Macky Sall rek ngay déglu jamono.
Man président Macky Sall laay déglu.
Bu ne day déposer candidature.
Non, dama ni non, déggoo li ma la wax xanaa. Dama ni namuma ku ma xamul. Da di ñu ngi fi Mbuur nga nekk, ma nekk fii, sama kër ngi nii, la porte ouverte. Bu ñu demee ba ak foofu ñëwaatal fii, ma wax la ci sama xalaat.
D'accord, yow daal bu ma la déggee pare candidature moom déjà yow li kii woo.
Ñoo waxuma jàpp ak bàyyeeg laa ngam. Dama ni président Macky Sall mi ma àndaloon muy wax li muy def ba léegi, ma gis ni kii nit la ku baax, ku normal, ku baax ci réew mi, ku def ci réew mi lu bari, moom laay déglu. Gunge ne ma kaay àgg fii, ma gunge ko fa, mun ma kaay gungewaat fii, waxaguma ni ma damay kaay gungewaat ma, du ma fi nekk naan kaay dem.
Comme ni ko ñeneen ñi di def.
Non, bokkuñu man ak ñeneen ñi, parce que bokkuñu ko ñu yar, bokkuñu fu ñu juddoo, bokkuñu lu ñu yaroo, bokkuñu jàng. Man sama éducation ne me permet pas ci yenn yi, parce que man kilifa laa jàpp sama bopp, parce que kilifa laa. Ku sëñ Saliou jël boppam ci loxoom teg ko ci sa bopp, yow kilifa nga. Man ci laa bokk.
Voilà, comme ni ñu koy waxee démb, seen li nga xamante ne mooy tournée économique wala tournée politique ni ko ñeneen ñi di waxee, peut-être dañu gis ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar, bu ñuy mobiliser seeni ay nit, ku ci nekk ñi dañuy yor li nga xamante ne mooy casquette, beneen casquette couleur, ñeneen ñi yor yeneen, ñi marron beige, ñi yor orange, leneen ak leneen. C'est quoi le problème à chaque fois ñi nga xamante ne ñoo waa Benno di xaajale peut-être seeni ay nit?
No xaw man wax naa la ne la Moustapha Niasse Benno la bokk.
Nekkoon na candidat, faralu ma ko. Idriss Seck bokk fa, waxaale wu ma ko, nekkoon na candidat, faralu ma ko. Keneen ak keneen ak candidat, faralu ma ko. Man marron beige laa gisoon, moom laa àndaloon, moom laa àndal. Ñeneen ñi des, guerre de positionnement la. Comme ñoom ku ci nekk da ngaa yor ab poste boo xam ne ngay wan président Macky Sall ni ko lii sama yëfu bopp la. Liñ ci jublu nag mooy menacer wala dara, xëy na sax jàpp ni man bu ma demee affaire bi day yàqu, kon li ma yor téye ko. Yooyu ñoom du ma ciy wax.
Ku ci nekk sa intérêt bopp ngay def.
Ku nekk leader li kii, guerre de positionnement rek la, du leneen.
Voilà, mais également gis nañ di démb orange bi saf sàpp bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy tournée économique bi. Est-ce que loolu du tey xel?
Ci lan par exemple?
Ci ñi nga xamante ni ñooy mburoog soow bi, Idrissa Seck génn dem présidentielle 2024.
Waaw, non, xam nga man Idrissa Seck du sama candidat te nekkul sama candidat 2024. Boobu moom mën naa la ci wax, moom du sama candidat parce que tey nekkul sama candidat 2024.
Parce que loolu signe la de, dem da dañ fa fees nañ fa te fees nañ fa del.
Dama ne Idi orange bi bañ naa ko ba uma yére bu mel noonu. Du sama candidat te moom du nekk sama candidat parce que moom doyuma. Am naa ci droit, non? Moom doyuma.
Léegi supposons bu ko Macky Sall tegee ci kanamu ab Benno Bokk Yaakaar, nooy def?
Kon déggoo ma, kon dama ni moom du sama candidat.
Dama la supposons.
Sama candidat.
Bu ko Macky Sall tegoon kon du nekk sa
candidat. Bu Macky Sall waxoon wateel leen Idriss Seck, man du ma ko wateel.
Lan moo tax loolu?
Doyuma, déggoo, doyuma. Gisoon naa ko fi, man sama mag ma bokkal ndey ak baay, Idi la doon campagnal fii, ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Man may campagnal président Macky Sall, ñu bokk benn kër, amuñu benn problème. Léegi tey mu ñëw fii, fii la ñu reer tey, suba ñu reer feneen, amuñu benn problème, maa topp ci moom. Mais dama ne Idi doyuma. La personne de Idi, trajectoire wu Idi moom laa xool. Il faut regarder la trajectoire pour mesurer la crédibilité. Idi doyuma.
Bu ma la déggee, weñ la fu tooy mu tag.
Doyuma.
Moom fu tooy daal mu tag.
Non, déggoo li ma la kon jëwul, xam nga yooyu jëratul nga naan ko fu tooy nga tag ak fu wow nga tag. Idrissa man doyuma, am na ñoom doy. Loolu ku nekk sañ nga ko. Am na ku nekk fii mooy liggéey la tudd, mooy responsable. Idi moo ko doy, man Idi doyuma. Bu nekkoon candidat wu benn bokk yaakaar ma bàyyi. Xanaa leer na.
Léegi kanam raw li.
Waaw, merci.
D'accord, léegi lan ngay jeexalee li nga xamante ni mooy sa kàddu gu mujj ak situation bi nga xamante ni métti na, xeex bi bari na, naka ngay ñaax askanu Sénégal?
Ñaan jàmm, parce que ñëpp suñu ay njaboot lañ. Kii sama doom la, mu ngi jógee école, bu coow amee du mën a ñëw. Keneen ki fekk sama doom la, mu ngi jógee école, bu coow du amee du mën a ñëw. Économie bu coow amee duñ ko mën a régler. Réew mi attanul xeex ak xuloo. Réew mi li mu attan mooy ñu tabax ko, nekk benn, yëkkateendoo, doorandoo. Loolu la réew mi attan, waaye réew mi attanul xeex ak xuloo, parce que déjà liñ am doyut, liñ am matul, bàyyile wuñ ko, buñ ko yàqee fu ñu jëm? Dans la vie, organisation moo am njariñ. Te coono yi ñuy coono, muy politique muy leneen, coono bu ànd ak cofeel, coono bi day réer, cofeel bi moo fiy nekk. Mais politiciens ñi muy àndal, seen coono ci ñoom dafa war a nekk cofeel. Mooy tax nga koy def loolu mënu lu mbëggut, nga koy def loolu mu rusala leneen. Mais li may ñaax muy xale yi, li may ñaax muy mag ñi, li may ñaax muy góor ñi ak jigéen ñi, li may laaj muy sëriñ si ak ñëpp, nañ ñaan jàmm, waaye nañ jox ci jàmm, parce que jàmm ñaan ko kese doyul, da ngay boole ñaan ko ak dox ci jàmm. Parce que leneen loo fi wut lu dul jàmm, boo ko amee ba pare, bu jàmm amul di nga fa teg loolu nga am, wuti jàmm ba am ko, doog a ñëwaat jariñoo loolu. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, merci encore.
Amis internautes yu MMD Média, li leen indi loon ci seen deuxième partie bu KFIC, doon ko séq ak ki nga xam ne mooy Meissa Waly Dione. Ñu nekk nag émission bu am solo la ñu daal di séq ak moom ci deuxième partie bi, de même que nag première partie bi noonu la amee solo. Yaakaar naa yéen ñëpp gisal ngeen ko seen bopp. Mu joxe nag ay leçons yoo xamante ni jàpp naa ni képp kuy homme politique war nga ko daal di joxe. Nekk na leçon yoo xamante ni situation politique bi fi nga xam ne moom la ñu daal di toll fii ci Sénégal, nekk na loo xam ne lu métti la. Xeexoo ak ŋaayoo bi métti na lool, te jàpp naa ni am réew boo koy wut ci li nga xamante ni mooy ci fitna, dina nekk loo xam ne boo ko téyee fitna boobu noonu dina métti ci yow ba doo ko mën a liggéey. Réew tamit boo ko ñàkkee ci fitna dina daal di métti bu baax a baax ci sa ñàkk bi nga ko ñàkk, ndax it dafay méttiwaat bu baax a baax ci yow. Kon nag dañuy daal di delloo suñu xel bu baax a baax ci fi nga xamante ni mooy ci Yàlla, ndax comme niñ ko gisee barki Demba Ndiaye fee ci Turquie, Syrie, plus de 5000 personnes daal dinañuy ñàkk seen bakkan ci loo xamante ni matul ay heure. Kon.
Kon nag loolee buñ ko daal di gisee, war nañu am taxawaay bu baax a baax ci Sénégal te xam ni dal ak jàmm rek la Sénégal soxla. Te Sénégal nekk na pays boo xam te ne peut man buñ ko waxee, buñ ko waxul, bokk na ci pays yi gën a pauvre. Kon nag buñ ko ji njëlee bëgg ko def li nga xamante ni mooy xeex ak xuloo, dina nekk loo xamante ni développement du ñu yomb dara fii ci Sénégal. À chaque fois nag nii lañ leen koy defalee, di leen jox, di leen demal ci ñi nga xamante ni peut ñoom ñooy homme politique yi nekk fii ci département bu Mbour, voire même fii fépp ci Sénégal, di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy situation politique bu Sénégal, di ñaaxaat ndaw ñi, di ñaaxaat ñëpp ñi nga xamante ni ñooy yeewoo fii ci Sénégal, jàmm ak dal, ndax jàmm ak dal ci la lépp xàcc. Abonné leen MMD Média di mën a jot seen ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.